De mooy tooxi doona ki mooy kon 119 % dette état central kese la. Banque bi mu jaar, ñun ñi ñuy lebal ñan lañ? Ay européen, américain ak ñooñu. Du euro lañ ñuy lebal? Euro bi duñ ko wecceeku. Fu muy jaar, ku koy wecceeku? Wala paa yi toog ci luuma yi ñooy dem wecceeku ko, wala banque mondiale, wala banque kii moo koy wecceeku, BCEAO, ku fa newoon.
Alamine Lo.
Ñii ma ne dañuy fooye sénégalais yi. Léegi nag ñu ne loolu kenn du ko wax. Léegi ku ko wax daal nañ la tëj. Xam nga lii nag la kenn mënatul comprendre lan la. C'est-à-dire que ñoom yemuñ ci yab ñu de, dañ cee boole du ñu këll-këllee. Mooy lii ñu wax. Xam nga maa ngi fa doon nettali histoire kii Demba Yacine Thioune, buur ba doon wax naan samay wax ku ko teggi ma dagg sa bopp. Loolu passé na, ay buur la woon. Mais tey jii wax ji dañ koy leeral. Ñoom duñ ay procureur, duñ ay juge, ay simple nit lañ, ay simple ministre ki directeur. Suñu waxee lu loo xam ne xel nanguwu ko, dañuy leen di poser des questions. Man nag du ma ne état bi da doon triande, du ma ne triande wut. Waaye bu fekkee ñun dañ doon triande di jël alalu waa FMI, Macky Sall soxlawul muy tontu. Lu muy tontu? Gone yi mu doon yónnee ngi ni gone yooyu génn taxaw ñun ne ñu ñun la Macky Sall doon yónni ñuy sàcc.
Très bien.
Mais bu fekkee ñoom dañoo bëgg a làqatu, bëgg ko sa Macky mënul nekk de. Kii ñu doon yónni muy dem, maanaam ñi nga xam ne ñoo daan dem FMI wala ñooñu anañu wala yéen, bu fekkee Macky Sall daan jóg moom demal FMI boppam toog laaj leen. Man de loolu yëguma ko. Man dama yëg ne chiffres yi bu ñu koy defar, waa ministre des finances ay defar ak ministre de l'économie.
Très bien.
Léegi waaye ñoom daa am lu gën a neex.
Mooy.
Nee nañ bor bi ñi ngi koy fay. Moo ko wax de.
Waaw.
Fu ñu koy faye? Ci budget bi wala ci recette yi? Kan moo autorisé ñu fay ko? Waaw, léegi kon ñun li ñu leboon kenn yëgu ko. Léegi ñi ngi koy fay.
Ñu ngi koy fay.
Te ñi koy fay, député yi leen autorisé ñu fay loo xam ne dañ ko triandé nëbb. Waa léegi rapport Cour des comptes bi, fi sabilillah, kan moo ci gis fu ñu bind ne lii dañ koo leb lekk ko wala détournement la? Man de gisuma ko.
Très bien.
Gisuma ku ne gis na ko. Comme loolu nekku ci.
Waaw.
Li ma lay wax ne nag maa tax ñu jël Cour des comptes, li ma tax ne leen maa bokk naa man njort, dama yaakaar ne man maa tax ñu teg Cour des comptes fee, indi cabinet Massar.
Oui.
Yow gis nga immeuble bi ñu tabaxal Cour des comptes. Ay milliards.
Waaw, bu rafet. Jox koy.
Ñaata magistrat fa nekk? Ku nekk ñu jox la oto, di la fay salaire bu baax, jox la garde corps. Ñaata milliards lañ fay def? Léegi ñu bàyyi leen fa ne ñukk di jëli cabinet Massar. Loolu Cour des comptes lu mu fay def? Bu tëgg demee lu fa upp di def xatal mbaar. Léegi Cour des comptes immeuble bi nañ ko jël luyee ko, dàq ña fa ne. Léegi jël Massar wala boog ñu jox ko cabinet Massar, parce que ñun Cour des comptes mooy certifié. Ah, amatul njëriñ. Cour des comptes mooy certifié suñuy compte, di xool ñun suñu xaalis fan la dugal. Léegi nee nañ fa ñu ko Cour des comptes ne ko doyoo ñu. Te Cour des comptes audité wul rapport bi, ñoom ñoo ko wax. Président bi nee na IGF moo audité indil leen.
Ñoom ñu certifié.
Ñoom nee nañ jugaluñ seen bopp sol seeni sabadoor dem wëri, déedéet. Nee nañ IGF moo audité indil leen. Léegi ñun sénégalais lan la ñu war a wax Sonko ak Diomaye, président Diomaye? Na Cour des comptes jóg dem auditeel ñu. Cabinet Massar luy sunu yoon ci ñoom?
Très bien.
Cabinet indépendant ñu jël suñuy milliards fay la nga dem auditeel ñu. Léegi Cour des comptes moom mën ko tañ leen di fay salaire weer bu dee. Léegi xaalis bi nga fay cabinet Massar, ñaata salaire la mën a fay? Étudiants yii di bërti bërti, li nga fayee cabinet Massar mën na leen fay.
C'est la grande question. Très bien, dinañ ci ñëwaat.
Kon nag ñii dama bëgg ñu respecté ñu yàpp ñu.
Waaw.
Nee nañ tailleur bi du wax, dinañ wax ba sàmm di ci dem.
D'ailleurs baa ngi toj lu leer ci
Li ma leen mën a xamal daal mooy li may wax président Diomaye, waa Pastef yi ci suuxal la lañ jëm. Yii ñuy def yëpp bugguñu sa ndam.
Dinañ ñëw ci Dinañ ci ñëw léegi kay.
Te dinañ ci ñëw.
Mooy topp ci li ñu Mooy topp ci li ñu waxtaanee.
Caaxaan yi lañ war a ba. Ak Font yi.
Waaw.
Voilà.
Baa ñu waxtaanee koppar gi ba noppi. Aïda, moom la problème bi ñëpp am li ak li ñu dette cachée jural lépp, jafe-jafe yi Sénégal ci wàllu koom, sunu ay finances publiques ba aujourd'hui réew mi gis nga ni mu toll. Mais tey à l'Assemblée nationale, à notre grande surprise, le ministre de l'économie Abdourahmane Sarr est devant le premier ministre di wax ne dette cachée bi polémique la boo xam ne amul sa raison d'être. Waaw, loolu moom naka lañ ko mën a jàngate?
En fait, bi ma koy danga may may.
Oui.
D'abord parce que tout à l'heure dañu ñëw te dafa am lu ma fàtte. Te comme on dit, ku def it dina bëgg ñu wax ko.
Oui.
Maa ngi nuyu waa Nantes, waa Belgique ak waa Italie.
Ñu ngi leen di nuyu Bu baax, waaw.
Waaw, ñoom Oumy Atia ak ñoom Satou. Parce que mooy gën a rafet.
Oui.
Mooy tout à l'heure bi ma ko dégloo dama xaw a ree. Parce que si tu te rappelles bien, la première conférence de presse bi premier ministre doon def, il y avait que Cheikh Diba qui était absent.
Bi muy wax polémique bi, mi ngi toog ak ñeneen ñi, jàppatuma, mais Abdourahmane Sarr mi ngi toog.
Toog, loolu moom am na. Amine Lo mu ngi Ministre de la justice.
Mi ngi toog. Mi ngi toog. Kenn moo absenté woon, muy Cheikh Diba. Waaw, mais ñëwul woon. Waaw, te lu urgent wee noonu. Waaw, man.
Aïda, waaw.
Waaw, li may wax c'est important parce que polémique bi fa la jógee. Et man des fois damay wax ni du ma ne dette cachée, damay naan supposée dette cachée. Parce que tey ci li ñu ko déglu moom muy wax, en fait jóge na ci compte bu nit amoon 1000 milliards, ne compte état bu am 1300 milliards. Bu waa compte bu 1300 milliards, te dafa ne woon benn nit a amoon 1000 milliards, ce qui veut dire que waaw.
Xam nga dama bëgg. Sonko olof la doon wax, li tax ma téye butéel bi.
Waaw.
Sonko dane fekk nañ ci benn compte. Am na ñoo xam ne seen benn compte fekk nañ ci lu ëpp 1000 milliards. Léegi dafa am baatu fekk naa, gis naa ak dégg naa, du benn. Maanaam Sonko dañ ne ko jox nañ la réew mi, demal wërali ñu alalu réew mi fu mu dugg. Sonko ci njàmbaaram wër na, wër na, wër ba fekk 1000 milliards yu tege, mu wan ko ginnaaw, bàyyi ko fa, ñëw ba ci ñun ne ñu 1000 milliards yi ngeen ma wërloo woon, dem naa ba gis Omar Sow, Omar Faye moo ko yore. Léegi ñun dañ ne ko jël nga ko wala jëloo ko? Mu ne en tout cas Omar Faye moo ko yore. Tey nag la ñëwaat nañu daar da daan jaar ci compte Omar di génn, da doon jaar ak a génn, doon baagante. Ñun suñu compte yi li ci jaar rek ba ñu jëlee am compte ba tey, xanaa kon léegi ñun ay millionnaire lañ. Non, Sonko mii na génn ci lim ne nag.
Parce que fi may taxawee moom ci supposé. Parce que xam nga nit looy wax bu amul firnde fu nit ñi mën a jàpp, jusqu'à présent supposition la. Amul rapport bu génn ñoom bu ñuy tegal ne ñu lii nii wëg nii wëg nale la, su ma juumul. Et loolu la sax les avocats du président de la République, de l'ancien président de la République, di laaj pour mën ko càmbar. Polémique bi bu nee waruta am bay menacer, je pense que Abdourahmane Sarr xamul ñim ko sekkal, parce que mënuñu ci menacer, parce que nit ñëw na toog, peut-être amu ci ay preuves, mu wax ay compte 94 milliards. Même bu dee tey leeral na, nee na yooyu mi ngi au niveau de la justice, dina am lu leer, mais jusqu'à présent c'est des suppositions. Leneen li mooy, je pense que Nguer kii na ko ni mu waxee mbir yi, ni mu ko leeralee, amul lenn luñ ci mën a teggi. Mais mooy li ñu nëbb mooy le président Macky Sall dafa xeexoon ak FMI sur les questions des subventions yi ñu bëggul woon mu deñ. Tey ak ñoom li ñu teg, les subventions dinañ ko dindi à hauteur de 30 wala 40 %, su ma juumul kii.
Tubaab bee ko wax kay, maa ngi Rëbës di ko dégg. Tubaab bi moo wax loolu.
Edouard Gamayel.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc yooyu ay effet la yu ñuy dund tey. Li mu wax ni que sur la dette cachée, il a parlé de transparence, mais ci transparence bi doo yem rek ci jiiñ nit nga ni loolu transparence la. Indil ay preuve, indil ay këyit, indil ay firnde, parce que transparence ci lépp lay def. Moom voyage am bu mujj bii,